La.
Sini Jéego, nuyu naa la baax, sama mag ji. Tribune yéene kaay nee na waa léegi wax ji mooy kan moo ragal amnistie bi? Amnistie bi ngir ñu abrogé ko, ana kan moo ci mën a am lu muy ragal? En tout cas du ñii taxaw ne dañu bëgg dëgg gi leer. Képp ku taxaw ne da nga bëgg 2021 2024 événement yi fi xewoon leer, gëw ma ne di nga ragal ñu abrogé lii nga xam ne moom mooy amnistie bi. Kon lan mooy problème bi?
Kenn xam.
Qui a peur de l'abrogation totale de l'amnistie? Quelle justice pour ceux qui ont pillé donc des banques? Waaw, ñii gàddu woon koofar bi di ko diri ba fan?
Tëtali ba.
Tëtali ba.
10 tonnes ñu ne dañ koy gàddu.
Coffre jàmbur.
Yendu nañ ca, fanaan ca, yenduwaat.
Waaye looy manifester yow? Lan ngay manifester? Banque bi da laa tooñ wala banque bi daa téye sa xaalis?
Xam nga ñooñu tamit
Wala ban problème nga am ak moom ba war a yow nga dem ca banque ba diri koofar bi di kër 2 fan ngay dajji mu të?
De.
Ñu sonn.
Lu la tax a jóg?
Bañ sonnee luñ ko def, dañ koo taal.
Loolu garaaw. Bañ sonnee.
Ah.
Ñu dem tojate télé ak gàddu ci wekki télé yóbbu toj vitre.
Yóbbu Toj vitre yi. Waa kooku ban xeetu la moo la metti nga war a def loolu?
Lonase bu Pikine Lonase bu Pikine.
Lañ def loolu.
Lañ def loolu.
Coffre ba dem na. Waaye ñii nga xam ne nag ñoo saccagé des magasins, am na ñoo xam ne ravitaillement lañ profité ut ca gaare chariot yi, dugg ci Auchan yi, yeba yeba yeb ba fees, gàddu yóbbu seen kër. Waa kooku ban manifestation moo ko ñor? Wala kooku moom ci nam la bëggoon feesal? Kooku ba amee la metti kay, demal ca la ña la teg li la metti. Waaye yu si yoonu Auchan bi nga gis ñoo xam ne nii dañ ko gaare, gàddu yeb ba fees dem.
Xam.
Dañ waxante dëgg. Waaye dama ne ñii nga xam ne nag dañu leen violé, ah, manifester ba am na ko fi waxoon ne benn baar la ñu dugg, xam ban gox, fekk fa xale jigéen ñi, ku nekk jël sa wàll dem.
Dégg naa ko.
Am na ci kooku ban manifestation moo ko ñor? Non, man mënuma comprendre quoi.
Dañ doon manifester rek.
C'est le repos du guerrier.
Mais doon manifester ba sonn, léegi nga dem yebbi sa coono ci baaru jàmm.
Mais c'est le repos du C'est le repos du guerrier.
Xale jigéen ñi fa ne. Ban guerrier?
Comme on dit dans l'armée.
Non, li du dëgg.
Boo yëndoo xeex kay ba ngoon.
Waaye Yow la lan nga doon xeex?
Nga dem sulaat.
Yow nee nga dañu teg injustice peut-être sa leader, waaye sa leader lañ teg injustice, yow nga bëgg a teg injustice ka nekk sa baax ba fekk xale bu jigéen sax ndax dañ doon soulagé wu. Ah, kon li ñu xeex yëpp dañ bëggoon yebbi fee. Yéen kaay bi daa nee na nii: quelle justice pour ceux qui ont pillé des banques, saccagé des magasins, violé.
C'est bien.
Waa lii tam duñ ci laaj ñii tam léegi ñii ku leen di layal.
Caillasser et brûler les voitures d'autrui.
De mi ngi nii: des pilleurs voleurs se sont violemment affrontés lors du partage de leur butin.
Oui.
Ah kay.
Waaw.
Fa fekk oto jàmbur rek nga taal, waxuma sax partage du butin bi, waaye kii yoonam nekk si dawal rek di dem nga taal.
Dem nañ ci diw, may nañu 500 000.
Waa ñi naan jot naa, ñi naan jotuma.
Dem nañ ci directeur nangam, jox nañu 500.
Non, ñooñu ñoo avoué à visage xoola découvert, ku si nekk di wax naan maa financé lii, maa def lii, kii maa doon fay lii. Def ko ngóora. Waa am na si bi léegi yow loolu bu lii bu tëbee ñoom seen degré d'implication duñ ko xool.
Ah déet, partage ba ay loxo damm ci la kay la wax ma.
Ah, kon loolu da partage ba la woon, kon loolu loxo bu damm bi yëgu ma woon loolu tamit. Un bus Tata a été incendié avec ses passagers à Yarax. Bii moom mooy daj dëpp bi, bisu Yarax bii.
Waay.
Lakk xale yi jigéen yooyu ba nu xëm. Ñu ne luñ fa sànni ay cocktail molotov wala luñ fa sànni. Waa tamit ku defar cocktail yi. En tout cas lii buñ ko bëggee xam daal, nee nañ abrogé rek.
Jàpp la cocktail Molotov nga ne da ngay manifeste.
Abrogé leen. Waaw, am na si bi na tëb, kan moo ragal am na si bi tëb? Yéene kaay bi daal na siy dikk na également ci Madiambal, fa mu nekk la toog di jàmb mu yëg si fii Sénégal. Madiambal ma ngay jàmb biti réew, effet yi ne ñu koy yëg fii ci Sénégal. Nee na: j'apporterai à la justice toutes les pièces justificatives de mes prestations. Ndax nag nee na moom li mu doxale nii wàllum koppar bi daanaka nag wax fa dëgg amul dara lu ci yëlëndëm. Dinaa dikkaat ci Madiambal. Maître El Hadj Diouf nee na nag clientam bii di Pape Malick Ndour dañu ko singali ndax amul benn preuve bu leen may ah ñu war koo mën a oolu bay déglu.
Oui.
Benn bu ñu fàtte ne kon ministre la woon.
Privilège de
Kon dafa am ay conditions yu nga xam ne ni moo leen war a may ñu déglu ko, waaye du nii nu ko doxalee nii.
Dañoo salfaañe akam ak yelleem. Maître El Hadji Diouf avocat moom moo ko xam wax xamle démb. Daanaka démb nag defule wu na ci kaw nguur gi ak wàllum justice. Mi ngi nii 3 mois la ñu ko tëj kii di Mawa Pape Mahawa Diouf.
Dañu sàkk pour ñu tëj.
Moom la ñu sàkk, waaw, moom la ñu sàkku. Mi ngi nii lundi bii di dëgg bi ñu dëgg man la ñuy xool ndax loolu dañu koy appliquer am déet.
Waaye loolu de mënul tax ba mbirum ASER moom ci réew mi moom. Bu fekkee dañuy foog ne ay Pape Mahawa ak ay
Ñu fàtte ko.
Waay waay waay.
200 millions yooyu moo tax. Nit ñi dinañ wax ci mbirum ASER suñuy 37 milliards.
200 000.
Il faut tubaab yi wax ñu digganteem ak ñoom ak ASER fan la suñuy 37 milliards dugg.
Ah, ba du mujjee comme kee rek.
Kan?
Nu mu tudd? Aliou Sall.
Suul ker du ko tere.
Sunuy 400 000, sunuy 400 000 ba mu jéggi baal ñu ñoo la tooñ.
Ndeysaan.
Ah mais wuy ma, Thierno Alassane Sall topp leen fii ne leen 37 milliards yi fan la dugg. Mais sénégalais bu ne am na droit laaj
Waaw, am na droit laajte.
Quand même.
37 milliards yi fan la dugg ak lan lañ ci
Sénégal dañoo ñor nag.
Waay.
def.
Dañoo ñor nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Dañoo ñor. Mi ngi nii Ngoné Saliou démb gannaaw ba ñu ko dégloo yàgg na lool, mu nañu ko bàyyi mu ñibbi. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Mi ngi nii enquête yéenekaay nee na affaire Pape Malick Ndour, Ngoné Saliou Diop, silence on auditionne. Démb déglu nañu leen ñoom ñaar ñëpp nag. Les Échos daal di dikk. Audition à la section de recherche de la gendarmerie, Pape Malick Ndour escorté de ses sept avocats sort libre. Interrogation mi ngi doon tourner autour des événements de 2021 2024. Pape Malick Ndour a tout dégagé en touche. Waaw, moom li mu wax leer na. Procès en public rek. Na caméra yi tàkk, lampe yi tàkk, journaliste yi ñëw, askan wi xam lépp li xew.
Ñu leeral.
Nee na dawul dara. Kii dawul dara nag mi ngi ni Pape Malick Ndour. Madiambal tamit nee na dawul dara. Fa mu nekk la commencé def ay déballage, di yónnante ay di sànni ay cocktail molotov am ci ni ma ko mën a waxee.
Ci taalum réew de la jëm loolu.
Madiambal am na réseau, am na réseau de.
Il est ah
Xeex ak moom wóorul de.
Non.
mbaadu ah
Li mu xam yëpp, li mu xam yëpp ci gars yi.
Moo tax amul karaw.
li mu ne teg ngay cokkaas, li mu ne teg am na ci lu mu toog ba ko mu ne
Ba pare wax na leen wax.
Li mu wax de lu garaaw la bu amee.
leen.
Wax na leen wax. Mu ne leen même sama jëmm ji sax bu fekkoon ne amaana ne leneen moo ciy xew, jàpp leen ne moom bomb yi moom dinay jóge boor bu ne.
Ah, kon moom waajal na boppam.
Mooy waajal na boppam.
Fegoo gën feju. Nee na je suis résolument décidé à répondre à un complot politique, à me battre. Nee na révélation bi mu def sur une ah.
Comme Waly nee na nañuy pikiraate kay.
Waaw.
Waaw, wala tamit lu mu def ci pikir moom mel ni ab kii
Israël nee nañu
Nee la Waly, nee la Waly lam bee ko sonal. Ki ko takkal la moo ñu tooñ. Ki Waly Diouf Bodiang ki ko takkal la moo ñu tooñ.
de nañuy pikir ma jàmbal na pikir maag ñàkk pikir bomb ya moom.
Pikir ba pikir ba pikir ba.
Dina ñëw.
Nee na pikiroo boo ci man ci def, waaye bomb yi moom
Madiambal de wax na wax.
Wallaay bi wallaay boo leen déggul li ma jàmbal wax.
Boobu dina ñëw.
waaw. Ah, Yàlla baax na. Def na ay révélation nag ci benn audience bu amoon ci diggante maître Ciré Clédor Ly, Ousmane Sonko ak patron bu Ellipse.
Waly de.
C'est que Wally moo war a déglu lii kii di wax, nu mu tudd, Madiambal li mu koy wax.
Waaw, déglu. Waaw.
Parce que lii révélation bi mu def ni maître Ciré Clédor Ly, Sonko ak patron bu Ellipse bi rek,
Way.
C'est grave.
Wally mënoon naa tax nag mu téye sa rengalam bu muy piqué teg ci suuf.
Waay.
Ah, ce dernier a pris entièrement en charge de lourdes opérations médicales subies par l'avocat à Paris.
Waaw.
Waaw, xam lu xew?
Ouais, parce que le paradoxe mooy ba léegi patron Ellipse kenn woowu ko.
Waay.
Waa léegi lu xew? Coolu coolu mu defee dañ ñëwoon Ellipse la.
Ah
Wala dañ mujjee rocc ci Ellipse.
de ah lan la ma jàmbal wax?
Mu éclipsé, ñu war a xool leneen. Ñu koy féliciter Abdoulaye Seydou Sow, ah bokk na léegi membre bu commission de développement de la FIFA.
Ndeysaan.
Aca monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow, ñu koy féliciter bu baax.
Waay, le Sénégal à l'honneur.
Voilà, ah, Sénégal amati na ndam. Monsieur le ministre nag xam ngeen ne kon matinal lay seetaan.
Waaye na waajal.
Abdoulaye Seydou Sow matinal lay seetaan.
Waaw, ñun lay seetaan.
Am na lu foofu wax de.
Mu ne ko lan?
Mu ne la waaye la.
Da nga bëgg a indi jumaa ji.
Na waajal.
Déedéet.
Ah, waajal la.
Lu muy waajal?
Xam.
Foofu mi foofu daal.
Monsieur le ministre, félicitations.
Waaw, félicitation ne ko
Félicitation mais.
Waaw, yow réew mi ko waajalul, yow réew mi ñun ñoo ngi waajal bi.
félicitation la, waaye bu ko si nag na waajal lu muy waaj.
Yow sax yaa ngi waajal bi.
Waa léegi lu muy waaj sax?
Ah.
Man de dama lay junj rek.
Ñun ñëpp ñoo ngi waajal bi.
Waa lu muy waaj?
Nga nekk lan?
Déet, man daal
Waaw.
Réew mi ñun ñëpp a ngi waajal bi. Ku nekk da nga takk say bagage teg.
dama ne la.
Yow nga xam ne booy xëy liggéey dañ la yeb comme seen. Xamal li ngay wax.
Dinaa la junja
Plateau bi xoolal li ngay doxale.
dinaa la junjaaj leneen.
Ah, boobu war a joxaat.
Avancé ba ci kanam.
Fa ñu jëm a tax.
En tout cas moom opposition bi soreetu ci de léegi temps yi soreetu ci loolu de opposition bi.
Ablaye Seydou Sow, félicitations ci ndam li nga am nii ci FIFA.
Waaju paa daal moom ma nga FIFA.
Waaw.
En tout cas Sud Quotidien dikkaat
Ah.
Waaw, ma nga FIFA bien sûr.
na ci audition bu Pape Malick Ndour.
El Hadj Amath Thiam dina andi na ci ay leeral ci site quotidien. Yéenekaay bi daal dina ci dikkaat. Champ lan pétrolier et gazier de Sangomar, 2,89 millions de barils, 336.690 mètres cubes de gaz produit en septembre 2025. Yàlla na ci askan wi gis seen bopp. Ñun loolu la ñu bëgg nag, ak loolu production boo leen manti def na askan wi gaaw gis ci boppam. Procédure de saisie de l'ensemble de son patrimoine. Mi ngi le parquet financier donc depuis Madiambal Diagne. Foofu nekk nag tànk yi ñu nekk moo di daal di koy wommi. L'immeuble de trois étages occupé par son fils Mohamed Diagne à la cité lan Batrin. La villa habitée donc par son épouse Mabintou Diaby à Yoff Village, ainsi que celle de la cité Djily Mbaye, l'immeuble de 16 étages encore en finition sur la route du monument de la Renaissance, autant de biens concernés par la procédure de saisie. Mi ngi nii. Kon lii kay bu ñu ko jëlee moom dañ lay moom mi di dañ lay wommi.
Dara desu fa de.
Ci li nga foog.
Ah, bu ñu ko jëlee duñ la wommi.
Baax na.
Wala am na yeneen.
Ah, yow tamit. Ma jambal jaan di como nag yow tamit.
Ah, Yàlla baax na. Ah waaw, du coma nag. Maître El Hadji Diouf révèle les détails donc d'une audition passée très vite. Aucune preuve ne lui a été présentée. L'enquête a écarté la plainte de ce monsieur-là contre Pape Malick Ndour.
Waa ji nee na gendarme yi dañ ko doon dóor, am benn nervi bu jóge fële xàcc ak moolam.
Bàyyi looy wax, moo ko waxal boppam.
Ay
Kenn seexalu ko lem. Yacine Fall daal dinay dikk ci doxantu ba nga xam ne amaloon na ko ca kaso ya. Maa ngi ciy dikkaat moom Yacine Fall mi ngi nii.
De temps bi kay may la ko si dikkaat.
Ci point actu mi ngi Yacine, ah doo ci dikkaat sa turandoo Yacine mi ngi nii. Déclare la guerre à l'impunité. Mi ngi nii ministre bi fu mu nekk feuille de route am day doxal feuille de route bu musclé. Les détourneurs de deniers publics devront rendre des comptes. Les crimes de sang, les atteintes graves à l'intégrité physique ou à la vie, ainsi que les actes de prévarication sur les deniers publics ne sauraient bénéficier d'aucune indulgence.
Cation.
La justice doit être humaine et réparatrice, mais elle doit aussi rester ferme et sans complaisance.
Bu mu fàtte Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng.
Anamu boobu tamit war nañ ko fàttaliku.
Coowal ONAS bu mu ko fàtte. Coowal ASER bu ñu ko fàtte.
Boobu tamit.
Waaw.
Déedéet, waaye cax na la de li war a ñëw.
Ah, Yàlla baax na. Moom mi ministre bi.
Ki ñu war a bàyyi ak ña ñu war a topp.
Ki au suivant. Du kat moom mujjee génne sóor. Le Dakar waa nee na Bakel a ngi nii. 996 hectares yoo xam ne ndox mi nangu na ko. 3825 ci ay sinistré mbënd mi lor na leen. 178 ci ay famille ñu déplacé leen. Bakel a ngi en détresse. Bakel a nga ca détresse ba. Macky Sall entre mémoire falsifiée et imposture lan politique. L'ancien chef de cabinet de ABC lan réécrit.
Réécrit l'histoire.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Waaw, mais moom war na wax imposte.
Le PDS souligne l'importance de l'hommage rendu à l'ancien président. Alkali Massamba borom jëm-jëm ya ca Gandiol.
Ci sa gànjool.
Ah, mi ngi noonu de.
Njëkk Coro Sarr.
Waaw, mi ngi noonu de. Le peuple nee na ingrat. Arrêtez de diaboliser le président Macky Sall parce que kii sama maam Habib nee na Macky 63 ans na bàyyi.
Ana xale yi ñi, ana xale yi ñi.
Ana xale ñu ngi la.
Waaw, naan atta repose def sieste ba kii wàcc ci escalier. Ana xale yi ñu ngi yëngal. Njabootam nga ca saal ba toog. Waaye njabootu jàmbur yaa nga ca mbedd ma di yëngal.
Ñu ne xale ñu ngi yëngal.
Waaw.
Ana xale yi baa ñoo ngi yëngal. Waaye moom ci boppam nee na Macky Sall nag na bàyyi na ak arrêté activité politique am. Sa biti réew moom moo ko xam ne gaañu nekk rek nekk 83 ans ak 63 ans ku war a bàyyi.
Eh ala. Moom.
Loolooy laaj bi. Yacine a ngi nii.
Ku nekk Habib Sy 83 ans.
Ah, yéen kaay dama gisee gars yi di ko bind nii rek.
Non non, Habib Sy amul loolu.
Warul toll foofu de ah.
Ouh non, sori na
Non, non, non.
Gars yi dañ zoomé, gars yi dañ bëgg zoomé ay atam.
ko.
Sori na loolu.
Habib Sy. Habib Sy en 96 bi muy nekk candidat
Ah, da nga bëgg wax moroom Ablaye Wade.
Ëpp na loolu nga bëgg a wax.
mairie Linguère, bi muy nekk candidat maa ngi taxaw.
Ëpp na ko loolu la bëgg wax.
Bi muy nekk candidat maa ngi taxaw. 96 boobu est-ce que béjjaaw na Habib Sy? Ne la ko Yàlla may fan bu gudd, may amul loolu Habib Sy.
Ah, yeggul 83 ans.
Xaaju ba fay egg sax.
Ah
Ah, yeggu fa.
Non.
ah ok, dama
Ah, peut-être ay
Gis naa démb booy di ko
foog da ngeen dafa ëpp loolu.
70 ans.
bind nii, mais Habib Sy eggul foofu.
Ay 75 yooyu.
Ah, donc ay moom ak Macky Sall
Yàlla ko Yàlla may 83 ans nag.
Waaw, moo ko mag kam.
moo war a mag.
Waaw, moo ko mag mais non non, Habib.
Barul demee noonu de ah. Très bien. Abiba Ngok sunu xam naa maam lay war a nekk suñu nda wala tonton wala
Bon, juste suñu tonton.
mën a nekk papa tamit. Waaw, moom moo mën a nekk papa moom.
Ok, sama maam la nag.
Yow sa maam, yow moom fii moom yaay caatu kër. Donc yow sa maam la. Waaw, ñu ne mën nekk. Yacine a ngi nii. Ak Pape Mawa ma ngay dakasa, Pape Malick a ngi nii. D'accord là-dessus maître El Hadj Diouf daanaka ñu ngi nii ak ñi nga xam ne sa xaritu Yacine yi nekk Rëbës ñu ngi nii. Chaque jour mu kii leen coalition Yacine Seck ba ca Rëbës.
8h02.
Ah.
Coalition Yacine Seck.
Xawoon nga ni Pierre Simon dina si am lu mu ci wax.
Jërëjëf Simon Pierre Faye, dañ na ma sama ànd léegi sama commune bu Rufisque Ouest. Ah, nee na tey ji la ñuy démarrer maanaam dotation bi ñu war a jox directeur école yi, dotation annuelle yi. Donc madame la maire Astou Gueye.